Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Diaspo TV, di ko jaare ci YouTube bi, ñu ngi leen di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen émission bii di Xam sa diine, di ci ànd ak suñu techniciens yi di Mouhamed Sané, ñu gën ko xam ci Télé, ak Serigne Moustapha. Ñu leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal seeni mbir ak suñuy mbir. Su ko defee ñu dellusiwaat ci émission bi, di leen xamal ne comme ni ñu ko waxee ci annonce bi, saa boo jullee àjjuma bu par rek mun nga delluwaat si seetawaat émission bi. Tey suñu waxtaan dañ koy jëmee ci wàllu ñaan, ci wàllu ñaan, ndax xam nañ ne jamono fi mu toll nii ci ay xat-xat, jamono fi mu toll nii ci ay musiba ki balaa, ak jamono fi mu toll nii ci àdduna bi tëddee, ci li Yàlla subhanahu wa taala di indi ci ay natt ci koy doomu aadama yi, dara mënu ko fee jëlee, dara mënu ko fee dindi, waaye tamit dara mun cee génne doomu aadama yi wala mu musal ko ci lu dul ay ñaan. Moo tax tey ñu bëgg a waxtaanee naka lañ war a ñaanee ak yan charte moo xam ne moom la lislaam santaane ngir boo bëggee suñu Borom subhanahu wa taala nangu la sa ñaan, ak itamit yan mooy yi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ne bu ko nit ki dee saxoo rek, lu mu ñaan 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 ak lu mu yàgg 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 ci ñaan gi, ñaan googu suñu Borom subhanahu wa taala du ko nangu. Loolu lañ bëgg waxtaane tey, naka la ñuy ñaanee, yan waxtu moo gën ci wàllu ñaan, ak itamit yan mooy yi nga xam ne doomu aadama bi mën na ko moytandiku ngeen bëgg na suñu Borom subhanahu wa taala nangu ñaanam. Su ko defee buñ jël siwaatee ci ñaan, ñaan dafa nekk ak jaamu Yàlla. Waxuma sax mais li nga ciy ñaan ngir Yàlla subhanahu wa taala faj ci say soxla, wala mu dàqal la ci dara, wala mu fanqal la ci leen, mais ñaan gi ci boppam sax dafa nekk ak jaamu Yàlla. Ndax nu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn xadis ni addu'a wal ibada, maanaam ñaan mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye tamit waxaat ci benn xadis ne addu'a muxul ibada. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan jaamu Yàlla bu doon maanaam ordinateur, cerveau bi koy doxal moo di nii ak ñaan. Kon gis ne kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na foofu gëdd, waaye Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a soññu doomu aadama yi pour ñu di ko ñaan. Moo tax moo ci Alquran ne wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna ibadati sayadxuluuna jahannama daxirin, ci suuratul Gaafir ayat 100. Suñu Borom subhanahu wa taala nee ne ñaan leen ma fu ngeen mën di toll ak nu ngeen mën di nekkee rek, su ko defee astajib lakum, dinaa leen wuyu. Fu ngeen ma ñaanee man taxuma, fu ngeen ma ñaanee soriwuma, fu ngeen ma saanee gémmentuma, fu ngeen ma ñaanee saa fu ngeen ma ñaanee astajib lakum, dinaa leen wuyu fu ngeen mën di toll. Kon Yàlla subhanahu wa taala foofu day soññu doomu aadama yi, waaye tamit dina di wan ne doomu aadama yi war na ñaan jamono bu mu toll. Moo tax mu ne inna lazina yastakbiruna an ibadi sayadxuluuna jahannama daaxirin. Yàlla ne subhanahu wa taala ñi nga xam ne nag ñoom dañoo rëy, yëg seen bopp, jàpp ne ñoom daal lépp mën nañ ko seen bopp, soxlaaluñu Yàlla subhanahu wa taala dara, seen mbir duñ ko jublu ci Yàlla dara, ñoom daal seen bopp doy na leen, seeni tic-tac doy na leen, seeni xalaat doy na leen, seeni démarche doy na leen. Yàlla nee na ñu mel noonu nag nga xam ne dañ maa teggi fële sukkandiku seeni xalaat, Yàlla nee na danaa leen yóbbu sawara bi yowmal xiyaama, te bu ñuy dem sawar daaxirin dañ fay toroxee. Kon nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala foofu li mu bëgg mooy doomu aadama loo bari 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 ay pexe, loo bari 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 ay stratégie, loo bari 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 ay dugg-dugg, loo bari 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 ay connaissance, boole ci Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan ci say mbir ak mbir moo mën di dugg rek, jiitalal Yàlla subhanahu wa taala di ko ci ñaan ngir mu mën la ci mooy ak réussite. Parce que kon aaya bi kon dafay wane ne kon Yàlla subhanahu wa taala baax na lool, yiw na lool, waaye tamit bëggul ñu desal ko ginnaaw. Te wax na dëgg nag, kenn waru koo desal ginnaaw, ndax lu am rek wa huwa ala kulli shay'in qadirun, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo koy dogal. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci benn xadis boo xam ne an Ibni Umar radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna du'a yanfa'u bima nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi bi du'a, rawahu Tirmizi wal Hakim. Omar, Abdullah ibn Omar, yal na Yàlla subhanahu wa taala gërëm ko, moo papa muy Omar, nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu benn bis nañu ñaan day xam leen ne dana jaar, dana jëriñ ci loo xam ne wàcc na ci kaw suuf ci ay musiba ki balaa, waaye ñaan dana jëriñ ci loo xam ne waa Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ko ci kaw suuf ci ay dogal. Waaye nag ak i tamit lépp loo xam ne subhanahu wa taala Yàlla wàcceegu ko sax, moo tax mu ne wa mimmaa lam yanzil, ak lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcceegu. Maanaam loolu moo tax nit ñu baax ñi Suñu gisee ne jamono tëddee na noo xam ne nii laaj nañu ñaan suñu borom subhanahu wa taala, wala ñoom ci suñu borom subhanahu wa taala wan leen ne lii war naa mën a ñëw ëllëg, ñoom ñu joxe ay doge ñaan, joxe ay doge tamit ngir ne Yàlla subhanahu wa taala fanqal ñu loolu nga xam ne mooy ñëwi ci kanam te ñëwagul. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko wax: inna du'a yanfa'u bima nazala wa mimma lam yanzil. Maanaam ñaan dina jëriñ ci loo xam ne wàcc na ba pare, ko musiba mi am ci àdduna bi nii, muy koy corona beeg nga xam ne daj na àdduna bi yëpp. Gis nga li ci mën a génne doomu aadama yi du seeni pexey bopp, déedéet, du seeni stratégie, du seeni vaccin, mais loolu xalaatu nit la. Waaye nañu jiital Yàlla subhanahu wa taala, ñaan ko ba pare nag soog a indi suñuy pexe. Waaye boo gisee ñu bëri tey seen échec am ci, moo di ne seeni pexey bopp lañ tëral, seeni stratégie lañ tëral, seeni démarche lañ jël, Yàlla teg ko fële. Yàlla nag na leen man kenn du ma teg ci ginnaaw bu pare di am ndam ci li ngay wut, déedéet. Moo tax su borom subhanahu wa taala wax ci làmmiñ ñu alayhi salaatu salaam, ñaan dana jëriñ ci loo xam ne wàcc na, waaye loo xam ne wàccagul tamit. Loolu moo tax mu ne kon fa aleykum ibadallahi bi du'a, kon maa ngi leen di dénk yéen jaamu Yàlla yi, dee leen ñaan. Bu ngeen amee soxla, ñaan leen. Su ngeen amee lu ngeen tiit, ñaan leen. Su ngeen amee lu ngeen di ragal, ñaan leen. Su ngeen amee lu ngeen jublu ci seen bopp, wala seenu njaboot, wala seeni alal, wala seeni yaram, wala seeni lépp, nee na kon dee leen ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax tamit ci benn xadis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne, an Thawbaanin radiyallahu anhu qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa yaruddu alqadar ila du'a wala yazidu fi l umri ila albirru. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, dogalu Yàlla bu am, dara mënu koo delloowaat lu dul ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala wax ne, Yàlla nee na man mën naa dogal dara ne lii moo war a am, ndax moom mooy innama amruhu ida arada shay'an yaqulu kun fayakun. Te Yàlla ne su ma dogalee dara, dogal boobu ma dogal, dara mënu koo delloowaat ci ginnaaw lu dul ñaan. Boo ñaanee nag, Yàlla subhanahu wa taala mën naa delloowaat la nga xam ne moom nga dogaloon. Moo tax gis nga kon dafay wane ne kon ndekete doomu aadama yi, suñu borom subhanahu wa taala mën na dogal ci moom dara, waaye nag ñu ñaanal ko wala moom ci boppam mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala génnee dogal boobu mu dogaloon ci moom mu nekk safaan, indil ko dogal boo xam ne aw yiw lay doon. Te Alxuraan wax na ko, yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu ma yashaa'u wa indahu ummul kitab. Yàlla nee na maay effacé lu ma neex, waaye tamit maay saxal lu ma neex. Kon Yàlla subhanahu wa taala mën naa dogal ni kii day lii mën na koo dal. Yàlla subhanahu wa taala def ñu ñaanal ko wala mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, su ko defee Yàlla lam ne woon moo koy dal, Yàlla subhanahu wa taala dindi ko, indil ko leneen loo xam ne ay xéewal lay doon tamit. Moo tax gis nga tamit doomu aadama yi kon foofu ngay sukkandikoo ne kon jamono boo toll rek del ñaan Yàlla. Bu neexee ñaanal Yàlla, bu naqaree ñaanal Yàlla, soo wéetee ñaanal Yàlla, soo wéetalikoo del ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Kon gis nga ñaan ni mu amee solo. Ci beneen xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu waxaat nag tamit ci boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax, mu ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, hassinu amwalakum bi zakat wa daawu mardakum bi sadaqa wa aiddu lil balaa du'a. Ci beneen riwaaya mu ne wastaqbilu du'a al balaa bi du'a. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne su ngeen bëggee seen alal ñoŋ, dee leen génne asaka. Waaye su ngeen bëggee seen way feebar yi tamit wér ci seen feebar yooyu, dee leen saraxeel. Waaye tamit su ngeen bëggee su man subhanahu wa taala su Yàlla wàccee musiba ak balaa mu oyof ci yéen wala mu teggi ko ci yow ci noonu mu ko soobee, nee na wa a'iddu lil balaa du'a, day leen ñaan Yàlla subhanahu wa taala su balaa wàccee. Moo tax gis nga dama koy faral di wax, ñu war a ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii, rawatina Serigne Mountakha radi, yal na ko Yàlla subhanahu wa taala dolli ak wér. Gis nga ni mu amee solo. Gis nga wax naa ko samay waxtaan yu dul jeex, yu dul wax naa ne bii mbas mi amee fii ci Sénégal le 2 mars, Serigne Mountakha moo joxe ndigal ne nañu jàng le 4 mars fépp fu daara nekk ci Sénégal, fépp fu jumaa nekk ci Sénégal, fépp fu jàkka nekk, fépp fu ay mbooloo di daje ci fii, nañ fa tasee jàng alxuraan, toroxlu dellu ci Yàlla, waaye jàng alxuraan tamit ñaanee ko Yàlla subhanahu wa taala ngir suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci balaa bii di ñëw. Gis nga loolu moo ñu may sens sax, loolu moo ñu dimbale ci lu mool. Loolu moo tax tamit gis nga li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne wa a'iddu lil balaa'i du'a, Sëriñ Muntaxa def ko appliqué foofu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon gis nga ni musiba mi nekkee ci àdduna bi, ni balaa bi méttee ci àdduna bi, Yàlla subhanahu wa taala musal na ci Sénégal lu bëree bëri. Ndax tamit yenn occidentaux yi ay téeméeri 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 ñu daan dee par jour, waaye suñu borom subhanahu wa taala musal na Sénégal, dimbale ko ba musuñoo am 30 morts par jour.
Xam nga loolu tamit xéwalu Yàlla, waaye tamit ñaan moo ñu may loolu aussi tamit. Kon la Yonent bi alayhi salaatu salaam ne su balaa ñëwee na nga ko préparé ak ñaan, loolu dafa am solo. Yéen xadis yi ku ñuy wax Xatib moo ko nettali. Su ko defee ñaan googu nag dafa am nuñ ko war a defee, dafa am nuñ ko war a defee. Moo di ne il faut nga sàmmwante ak teggin yi. Bi ci njëkk, boo bëggee Yàlla subhanahu wa taala di la nangul say ñaan, sàmmwanteel ak teggin yi. Bi ci njëkk mooy al iftitaax bi dikrillahi azza wa jalla wasalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Booy commencé ñaan, ubbee ko ci turu Yàlla yi. Moo xam tur boo jël nag, moo xam da ngay jàng Fatiha, moo xam da ngay jël ci asmaul husna, ndax Yàlla moo ci walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Bu la neexee nga jàng Fatiha, su la neexee nga jël ci asmaullahi, muy turu Yàlla yi, yi nga xam ne moom nga yaakaar ne ci nga mën a defee tawassul ilallahi, su defee nga ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy charte bi njëkk. Soo paree ci jàng alxuraan bi ngay jàng, moo xam Fatiha, moo xam ay alxuraan, moo xam asmaul, nga def asalaatu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci façon bi nga xam ne moom nga ko mënee wala façon bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Ndax tamit julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na solo, daañu ci defal émission insha Allahu. Su ko defee tamit kon ni ngay dëkkee mooy jàng alxuraan wala tudd Yàlla subhanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko. Su ko defee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan say soxla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bépp soxla, maanaam Yàlla subhanahu wa taala boo jiitale, boo jullee ci man, dana ko nangu. Moo tax ñu bëgg boo jullee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan soo soxla, julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tëjee ko ko. Moo tax ne ñaari julli bu ko Yàlla subhanahu wa taala di nangu, day nanguwaale tamit sa soxla boobu. Kon bi ci njëkk mooy nga def noonu. Ñaari bi mooy an yataraqaba wa yatarassada al awqat wa ayam alsharifa ka yawma Arafa wa Ramadan wa yawmul jumaa wa waxtu sahri. Bi ci njëkk mooy soo bëggee Yàlla subhanahu wa taala nangu say ñaan, dafa am waxtu yoo xam ne moom nga war sàmmwante moom, di ko surveiller bu baax waxtu yooyu, ndax waxtu yooyu waxtu yu nangu ñaan la. Lu mel ni ki bisu Arafa, bisu nangu ñaan la, bis bi yëpp nangu ñaan la. Lu mel ni weeru koor, nangu ñaan la. Lu mel ni bisu àjjuma, bisu àjjuma yi tamit bisu nangu ñaan la. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis ne ci bisu àjjuma am na ci waxtu woo xam ne lu ci ñaan Yàlla, lu ci ab jaam ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñaan suñu Borom subhanahu wa taala dina la ko may, bu dul ak mooy Yàlla wala muy ak dagg mbokk. Kon moo tax bisu àjjuma boobu nag ñu bëgg ngay ñaan. Léegi nag borom xam-xam yi nañ ci ay wax yu bëree baree bare ci bis bi. Ñenn ñi nee nañu mooy fi imaam bi yéegee ci minbar bi ba keroog muy wàcce di dem julli ji, maanaam fi muy defee xutba bi, ñu ne waxtu woowu la. Ñenn ñi ne déedéet, bu defee xutba bu njëkk bi ba toog toogaay boobu balaa mu dem ci ñaareel xutba bi, foofu la. Ñenn ñi ne déedéet, ñu waxtu wi ñuy nangoo ñaan mooy diggante tàkkusaan ba bi timis di jot. Waaye daal ala kulli xaal, lu ci mën, lu ci Yonent bi alayhi salaatu salaam waxu moom def ne woon am na ci bisu àjjuma benn waxtu woo xam ne du képp koo xam ne dëppoo nga ak moom, loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul la ko. Kon loolu tamit lu ma ndax waxtu fajar tamit Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci, mooy waxtu njël, ñu koy wax ni ko njël, mooy maanaam fajar bu fajar si waa jub si. Ndax lu tax? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yanzilu llahu taala kulla laylatin ila samai dunya hatta yabqa thulutha layl akhir, fa yaqulu azza wa jalla: man yad'uni fa astajib lahu, man yasaluni fa utiyahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Yàlla subhanahu wa taala nee na, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na, suñu Borom subhanahu wa taala day wàcc ci asamaan sii nga xam ne moom la ñuy séentu nii guddi gu nekk ci ceer bu mujj, maanaam ñetteelu xaaj bu mujj bi. Di Yàlla subhanahu wa taala day wàcc comme ni mu ko yeyoo moom Yàlla subhanahu. Ndax itamit nag mun ñoo wax ne wàccug nit la, ndax nit mooy wàccee noonu. Mun ñoo wax tamit ne wàccug malaaka, mais Yàlla subhanahu wa taala ni muy wàccee moom xam na ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam day wàcc ba ci asamaan si comme ni mu ko yeyoo. Su ko defee mu naan moom Yàlla: kan moo may ñaan li mu bëgg, fa astajib lahu, man nangul ko lim ñaan. Waaye tamit kan moo may laaj li nga xam ne moom la soxla, ma jox ko ko. Waaye tamit kan moo may jéggalul Yàlla, kan moo may jéggalu man Yàlla subhanahu wa taala, ma jéggal ko ci waxtu wi. Nga gis ne kon Yàlla subhanahu wa taala li ñu jàngale foofu ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaatu salaam moo den maanaam dernier tiers guddi gi, saa yoo jógee rek jàppal ne jàkkaarloo nga ak Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee nag yow yaay xam li nga xam ne moom nga bëgg, nga ñaan ko Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne la boo ma ko ñaanee dinaa la ko mën. Yaa xam li nga xam ne moom nga ragal la, nga muslu Yàlla subhanahu wa taala nga mu musal la ko. Waaye tamit moo xam ay bàkkaar yoo defoon la, wala tamit yoo xam ne ay Yoo xam ne jàpp nga ne am na ay jafe-jafe sa diggante ak sa borom, nga delloo ci suñu borom subhanahu wa taala, ñaan ko ci mu jéggale ci, ndax Yàlla subhanahu wa taala ay waxam dañ maa yubaddalul xawla ladayya wa ma ana bi zalaami lil abid. Ñetteel bi mooy an yaxtanima al ahwal sharifa. Dafa am waxtu yoo xam ne aussi tamit ginnaaw waxtu yi jàll, am yeneen waxtu yoo xam ne tamit yooyu tamit nga professeur, ndax lii xëy na guddi, xëy na di jafe na ay un tiers guddi, maanaam ay boori fajar dana jafe ci yow. Xëy na ajjuma mën nga ko bañ a fekke, yow mu Arafa mën nga ko bañ a fekke, woor koor mën nga ko bañ a fekke. Waaye mu Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem mu indiwaat yeneen occasion yoo xam ne jullit bi war na ci mën a profité ngir di ci ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ndax heure yooyu tamit heure nangu ñaan Yàlla. Moo tax mu ne Abu Hurayra mu ne: inna abwaaba samaa'i tuftahu inda zahfi sufuf fi sabilillah wa inda nuzuli alxayfi wa inda iqamati salawati almaktuba faxtanimuha du'a fiha. Abu Hurayra ne Yàlla subhaanahu wa taala day ubbi bunti asamaan ngir nangu ci ñaan yi. Ban waxtu? Mooy jamono bu ñaari kuréel, kuréelu jullit yi ak kuréelu yéefar yi, saa yuñ jàkkaarloo di xeex rek, Yàlla subhaanahu wa taala ci làmmiñu Abu Hurayra nee na suñu borom subhaanahu wa taala day ubbi asamaan bunt, lu waaye ñaan waxtu woowu suñu borom subhaanahu wa taala nangul na. Loolu nag amatul léegi, ndax jàkkaarloo diggante yéefar jullit yi ci ngànnaay amatul léegi. Xanaa kay yenn façon jihaad la. Benn bi si mooy waaye ndenn zoole xëy saa yuy taw, saa yuy taw, gis nga taw bi saa bu commencé soobu rek ba keroog muy sewet, moo xam sax ay wis wis la doon def. Abu Hurayra ne Yàlla subhaanahu wa taala heure boobu loo ko fi ñaan su mu may la ko. Kon foofu tamit nañ ciy profité du ñaan, surtout ñu ngi ci jamono nawet. Saa bu sama commencé taw rek, moo xam taw bu bare la, moo xam taw bu tuuti la, na nga profité te xam ne Yàlla subhaanahu wa taala ubbi na waxtu woowu buntu asamaan ngeen nangu ay ñaan. Ak fan? In iqamati salawaatum, saa bu ñuy taxawal julli juróom, maanaam saa bu ñuy liqaam, saa bu ñu liqaamee ba pare rek, balaa ñoo kàbbar, yow profité nga ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala say soxla, Yàlla subhaanahu wa taala dina ko nangu. Ak ban yi moo tax mu ne faxtanimu du'a fiha, kon na ngeen profité ci waxtu yi suy taw, suy taw, bu ñuy liqaam wala tamit bu ay soldat di xeex. Kon yooyu tamit nañ ci góorgóorlu. Mujaahid ne na: inna salaata ju'ilat fi xayri saat fa alaykum bi du'a xalfa salawaat. Ku ñuy wax saxaaba bu ñuy wax Mujaahid nee na Yàlla subhaanahu wa taala dafa def julli ci waxtu yi gën ci waxtu yi. Kon saa yu ngeen julleetee ba pare rek, góor-góorlu leen ngeen ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala seen. Nga gis ne kon tamit kan julli ba pare aussi tamit, soo paree tamit def say baaqiyaatu sala, toogal nga ñaan Yàlla subhaanahu wa taala say soxla. Moo tax foofu tamit nit ñi war na cee góorgóorlu. Am na ñoo xam ne ñoom loolu gëmuñu ko, waaye nit ki li mu war a góorgóorlu moo di ne saxaaba yi lu ñu wax rek, lu ñu wax rek am na cëslaay buñ ko tëralee. Boo gëstoo ba xam ne ñoom ñoo ko wax rek, royal ci loolu. Ndax tamit waxtu julli, nit ki su jullee ba pare ba Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko ay julleem, mais set na ci bàkkaar, te boo setee ci bàkkaar, loo ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul la. Moo tax kon nañuy góorgóorlu suñ julleetee ba pare, nañu toog ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ngir Yàlla defar suñ mbirum àdduna, waaye tamit defar suñ mbirum alaaxira. Beneen bi ci des mooy ci li ngay sàmmwante mooy booy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, jublul penku, jublul penku, mooy an yad'u wa huwa mustaqbil xiblati. Booy ñaan Yàlla, jublul penku, maa rafil yaday, yëkkatil say loxo, yëkkatil say loxo. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di ñaan Yàlla day yëkkati ay loxo bañi seen poqotaan yi. Kon booy ñaan Yàlla, yëkkati sa loxo, jublul penku. Moo tax ne Salman neen inna rabbakum, ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jële, mu ne inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min abidihi ida rafa'u aydihim ilayhi an yaruddaha sifran. Nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne seen borom day ku bari kersa la, ku tabee la aussi tamit, dana rus ci jaamam yi ñu yëkkati ay loxo ci moom, jëme ko ci moom, mu delloo leen ko neen, delloo leen ko. Yàlla du def loolu. Saa Yàlla sa subhaanahu wa taala, saa boo yëkkatee say loxo jëm ci moom rek, mu nangul la la nga xam ne moom nga ko ñaan, ndegeem li ngay ñaan nekkul lu xaraam wala moom loo xam ne tamit day yàq ak mbokk tamit. Loolu lekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo paree tamit, beneen bi ci mooy masul yadayni ala wajhi. Soo ñaanee ba pare, na nga jël sa ñaari loxo yi, tàllalal sa loxo, soo paree nga raaye ko ci sa kanam. Noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee. Moo tax Seydina Omar nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def naan su ñaanee ba pare yëkkati loxo yi, day jël ñaar loxoom yooyu daal koy raay ci kanamam. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Foofu tamit ñu am lu ñu fi leeral tuuti. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñaan Yàlla di muslu dara, Dañuy dëpp seeni loxo yi. Déedéet, kenn du ñaan Yàlla subhanahu wa taala di dëpp say loxo, du ay teggin sax, ndax kilifa gu màggee ni Yàlla, orma amee orma ni Yàlla, teddee ni Yàlla subhanahu wa taala, nga jàkkaarloog moom di dëpp say loxo, duñ tey teggin. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam santaane wu loolu. Yonent bi def ne bu ngeen di ñaan Yàlla, tàllal leen seen loxo, ndax Yàlla dafa tabee, dafa am kersa, rus na ngeen tàllal ay loxo mu delloo leen ci ak neen. Kon kenn du ñaan di dëpp say loxo, déedéet. Loolu tamit lañ ci ba bi ci def mooy na nga wàññi sa baat booy ñaan, maanaam bul yuuxu ci kaw, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ki ngeen di ñaan taxul, ki ngeen di ñaan absenté wul, mi ngi dende ak yéen, lu ngeen wax mu dégg. Kon bu ngeen di ñaan, na ngeen oyofal seen loxo. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam: yaa ayyuhan naas, inna allasi tad'una laysa bi asamin wala ghaibin, inna allasi tad'una baynakum wa bayna anaqi riqaabikum. Kon su ñuy ñaan Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ki ngeen ñaan taxul, ki ngeen ñaan absenté wul. Kon nag bu ngeen koy ñaan, na ngeen ko ñaan te xam ne mu ngi ci seen biir, dana leen nangul seen ñaan. Bi ci des mooy nga toroxlu ci Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan. Bi ci des mooy nga nangu ne Yàlla subhanahu wa taala, sax ne Yàlla subhanahu wa taala dina nangul si. Gis nga ñun nag seen ñun li ñu yàq ñun mooy dañu yàkkamti. Da ngay bëgg a ñaan léegi léegi léegi, gis léegi léegi léegi, te suñu Borom du doxalee noonu. Waaye tamit yow jàppal na booy ñaan daal, suñu Borom subhanahu wa taala dina nangu si ñaan. Bi ci des mooy nga fexe ba ànd ak teggin yi nga xam ne moom moo war a tax nga nangu la sa ñaan. Muy lan? Mooy képp d'abord nga tuub, jël jégal ci Yàlla subhanahu. Moo tax mag ñi wala borom xam-xam ñi wax naan ñu bëgg bala ngaa kàmbale say ba sa ñaan nga def astaghfirullah, istighfar, nga def istighfar. Soo paree, comme ni ñu ko waxee ci ndoorteli, nga jàng Alquran wala nga jàng Faatiha. Soo paree nga def salaatu ala nabi. Mag ñi am na ñoo xam ne noonu, borom xam-xam am na ñoo xam. Kon yii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci seen wàllu émission bii di Xam sa Diine, jaarale ko ci seen bii di YouTube bi, jaarale ko ci seen bii di Diaspo TV. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal suñuy mbir, yal na Yàlla subhanahu wa taala defal seen i mbir. Ñuy gërëm suñu techniciens yi nga xam ne moom lañu àndaloon tey, comme ni ñu ko waxee woon ci ndoortali, muy Mouhamed Amine Sané ak Moustapha. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira, jaay si naamatu alayhi salaatu wasalaam. Ki ne àndoon ci waxtaan mooy seen mbokkum imam Serigne Niass. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.